Xam naa ne waaw.
Kon ma di ko def, di def, est-ce que su ma tàmbalee nangam, bu ko nit ñi nandee baa bu ñëwee duñ ma jàpp?
Muy deuxième. Duñ ma jàpp.
Muy kon weet maanaam xam nga association malfaiteur moom. Maanaam lanceur d'alerte bi tas na ko.
Tas na ko.
Léegi wéet di def.
Wét di def.
Wéet di def li ngay def.
Tamit waaw.
Boobu Kii tas na ko, nu mu tuddati?
Bii tas na ko. Projet de loi bi.
Projet de loi bi tas na ko. Dégg nga.
Mu des ci troisième bi.
Troisième bi mooy maanaam nu mu tuddati, maanaam déclaration patrimoine.
Déclaration.
Kooku nag moom léegi da ngay sàcc ba raw. Dégg nga? Génn caméra yi jàpp la.
Génn caméra yi.
Waaw, maanaam da ngay sàcc ba raw, maanaam mën ngaa wéet, doo defoo association. Wéet nga def li ngay def ba pare. Maanaam booy génn ba defaat déclaration, ñu ne la sa waay kaay.
Kaay, foo jëlee lii?
Waaw, mooy léegi bu ma ko sàccee ba noppi, léegi lii nan laay def ba bu may ñibbi kenn du ko gis?
Kenn du ko gis.
Xam nga léegi nag maanaam ñu ne la maanaam télé bi mën ngaa dem ba gis niñ koy wekkee yépp. Ba leer na la mën nga koo wekki. Mais gars yi dañoo toog ci buntu kër bi, léegi nu may def ba aw ci buntu kër bi te duñ gis télé bi?
Waaw, dina xanaa am kii rek, mes rek.
Xam nga loolu mooy tax maanaam léegi da nga naan loolu du ma ko mën a sàcc. Léegi nag boo demee ci réew yu bari, am na ñetti loi yi ma lay wax, muy ay lanceur d'alerte.
Lanceur d'alerte.
Yaakaar naa Afrique 2006 la fi njëkk a ñëw, mooy Guinée, Ghana.
Ghana.
Ñoo ko njëkk a def. Mais boo xoolee Ghana bi mu ko defee, maanaam lu mel ne OFNAC, maanaam institution bi koy war a jëmmal, nga xam ne dañ mën a dem def lanceur d'alerte, ñu def enquête ba jàpp. Moom la tegut, dégg nga. Fu mel ne France am na ko.
Am na ko.
France bi mu ko amee, ñoom dañ ne ku def lanceur d'alerte duñ la fay.
Duñ la fay.
Waaw, doo amul fay xaalis.
Amul fay.
Loolu ñàkk a fay xaalis googu tax na maanaam doxut. Parce que nit ñi dañ naan ah, kenn du ci tàyyee di jël di soobu.
Da mën nga ci ami problème.
Kenn du ci soobu.
Ñu naan.
Boo demee Amérique, ñoom dañ ne 30% mën nga ko cee am. Léegi xaalis bi dafa bari bari goo xam ne kenn ku ne yaa ngi xëy comme carte. Kenn ku ne yaa ngi xëy di isin dugal diw ba xam. Bu doxut nga làmbaat beneen.
Nga làmbaat.
Kenn ku ne di wut koo boole. Day dem ba dossier yi ñëw di bari ba nga xam ne mbir mi day mel ne lu jëlatu sérieux.
Xam naa ne.
Léegi foofu fay xaalis bu bari la. Bu dee fu mel ne Lituanie, ñoom maanaam dañoo délai yi ñuy def, maanaam boo boolee. Délai yi ñuy def pour mu mën a boucler pour tàmbali enquête bi moo gàtt.
Moo gàtt.
Da ngay boole nit, fekk dossier yi bari, balaa ñoo àgg ci moom délai ba jeex.
Délai ba jeex.
Loolu mooy waral du dox. Léegi nag yooyu yëpp dañ ciy tenir compte pour bañ maanaam suñu loi bi maanaam bañ a dox. Mooy bañ a fay xaalis bu ëpp. Waaye bañ a ñàkk a fay.
Bañ a ñàkk a fay.
Parce que bu ëpp bi day yàq. Ñàkk a fay gi day yàq.
Day yàq.
Waaw, léegi nag bu dee fii tamit OFNAC dañ koy defaraat ba nga xam ne maanaam ki fay nekk, maanaam appel à candidature la fay ñëwee. Te bu ñëwee, président du am ci moom benn pression bu mu man ci moom. Munu koo dàq. Munu koo sanctionné.
Kon loolu ab kuluna mën na ko jiite baadu.
Ah, lance appel à candidature la.
Loolu wóor na.
Ah non, ku wóor a koy mën a yor. Man nag su ma sañoon moom, wax dëgg Yàlla, dañ koy jël jox ko président, mu dénk ko Moussa Sarr. Wala mu dénk ko Bamba Cissé, wala mu dénk ko ci nit ñi ñu wóolu ci réew mi. Nga xam ne kii xam nga ko. Mais nag ah, xëy na tamit appel à candidature bi du yàq. Du tee danañ ci génnewaale critères yi koy war a mën a def, parce que tamit critères yi, boo def sàcc, boo ñëwee ñu postuler, ñu ne la ab sàcc du jiite, du wëri sàcc. Waaw.
Macha Allah.
Loolu daal laa gisoon ci génnu El Malick bi.
Ok.
Waaw, maa ngi jégalu nag patriote yi bu baax. Man daanaka man kulu naa yi laa dàqa waxal ci sama mbokki patriote yi. Man bëgguma di Waaw, parce que ñoom moom, man li ma gëm mooy seenu bëgg Sénégal moom ak seen tolluwaay ci réew mayuma man ma leen di jéem a critiquer wala ma leen di jéem a corriger.
Di dal seen kaw. Léegi dama.